Waxoo ak analyste bi.
Waxuma ak analyste yi. Damaa wax loo xam ne lu toog ci chaise la dëju. Jeeg bee ko wax. Te Oussou moom xam na li may wax. Te les xameurs, les connaisseurs xam nañu. Ndax ba sa pareegul ci Oussou. Te Oussou fii ni premier ministre bi moo ko gënal àddinaam.
Non, du
Ndax xam na ne bis bu ñàkkee poste premier ministre, torox. Léegi nag fii ni Bas nag, premièrement les saagakat de Oussou. Bas wax naa keroog ci Ndoumbelane, pikir na leen yaru yaru. Ñoom ñëpp a réglé yaru. Les ministres et les DG, les députés, les nangam, ñoom ñëpp pikir nañ leen. Réglé. Ñoom ñëpp a réglé. Toog. Waaye léegi ñu des les quelques pourcentages de Pastef yi des. Ñoom ñooy bàyyil seen bopp Oussou, ndax Oussou xam nga tey mu ne waaw suba ma ne gisoo léegi li commencé. Oussou lu mu noonu ndigal jëfee.
Waaw.
Oussou nee na ah te jàppale li ma wax nii, Bas le 20 la war a dem.
Ziguinchor.
Ziguinchor. Bu mu leen bett ngeen gis Oussou ànd ak moom.
Par force la.
Déglu leen bu baax de. Oussou ànd ak moom. Jiitu.
Préparer terrain bi.
Ñu def remake campagne ba.
Ah.
Présidentielle ba. Ndax Bas nii fi mu day politique.
Waaw, dafa mel ni.
Ñoo da am dafa mel ne dafay politique. Léegi nag Oussou mii, fa mu jaaroon yàq Bas moo fay jaaraat defaraat ko. Te moom jaayul loolu gétt gi. Xam nga dafa ne gétt gi Bas a bon. Dana gétt gi Bas traître la. Waaye yow nee nga Bas traître la. Nee nga Abdourahmane Diouf faussaire la. Te yaa ngi toogoo ñoom ba tey nekk premier ministre.
Ba war a yaa war a mobiliser ji.
Te yaa war a ba pare moo ñu ko toog daje conseil des ministres toogul écarté.
Waaw.
Daal ne waa président ñëpp génn. Accueillir président. Bu ñëwee. Gétt gi lu ñu wax ñoom ñëpp taxaw.
Waaw, tàcc.
Demuñu.
Waaw.
Ne ko du ñu dem. Xam déjà foofu problème am na. Ndax Oussou ak gétt gi wax naa la ne day play. Gamer la Ousmane Sonko. Bas tamit gamer la. Tahirou Sarr politicien dañuy génn. Mais Oussou son problème mooy dafa woo gétt gi ci guerre. Ndax gétt gëm géttam gi ànd ñoo ak moom ci jàmm. Moo leen woo ci soxor. Woo leen ci een, woo leen ci yàq. Te gëmu ko. Danoon moom danoon play donc pour téye nguur gi. Léegi fi mu toll nii nag bokkutool ak gétt gi plan, ndax moom vie am lay sauver. Sa peau. Kee nga xam ne ka xam ne démb déglu raay mbote la ko wax démb, parce que dafa raay mbote. Parce que xanaa fayu na ci sëñ Gundu ba ko Oussou wax.
Waaw.
Nee na am na ko xam ne raay mbote, raay mbote iyo. Na kenn ku ne dem dégluwaat raay mbote ba.
Waaw, léegi raay.
Waaw, da may ma non du ma ko détaillé fii, dama ne.
Foo koy détaillé fee?
Beneen bu sama baat bi ñëwee. Waaye damaa bëgg yéen ñi damay déglu, damaa bëgg ngeen vaar ma. Bassirou Diomaye Faye moo toog démb, Oussou ngi toog ne sicc taxaw toog. Oussou mi ne woon Bassirou Diomaye Faye amul autorité, su mënul na ma jox. Xanaa Bass mi ngi koy won ne ko.
Mën naa.
Te soxlawul ne ko xam nga Bassirou Diomaye Faye nekk fi di discours.
Day dox.
Te xam nga bëggoon na def ñu ne ko bu wax. Xam nga Bassirou Diomaye Faye taxawul fi naan di dàgg santeeg Oussou naan ko non maay président maay naan, dafa ko kaa woon waxu ko, daf ko jëf. Ba pare dafa Oussou a ravalé ses vomissures. Moo taxaw Oussou moo taxaw moom lépp Oussou koy wax. Oussou taxaw ne maax Bassirou dañu am problème. Moo taxawaat ne sama xarita mooy sourire mooy baax baaxal. Bas moom kenn musu ko dégg mu wax dara. Moo taxaw ne Bassirou Diomaye Faye amoo autorité, amoo nangam. Moo taxaw yàq Abdourahmane Diouf ngay premier ministre, mu taxaw xiiral daan ne kii un premier ministre ki ñu jàpp surfacturation xaw ma ne dina ko yónnee IGE. Daal di ne Mimi Touré IGE. Mimi Touré nga ne màq dimbalee. Jël nañu siège, ñi ngi waaj a def inauguration. Abdourahmane Diouf ma ngay écarté ba tey. Ca mbir ma ci biir conseil des ministres. Coalition Diomaye ña ngay doxal bien bon. Oussou ngi neexal ak di nax-naxal Diomaye. Diomaye neexalu ko de. Ousmane mooy neexal. Ba Oussou fee taxaw damay nemmeeku tour, Bas ñëw anticiper na ko damay dem Ziguinchor. Te lu tax Bas di commencé Ziguinchor bi du ay fo.
Du ay caaxaan. Lépp lu fa xew te dee déglu ñii naan yuuxu yuuxoo du fa am. Maa ko wax jeeg bi doo fa dégg bruit. Yuuxoo du am te bu mu leen bett Usu ànd ak Bas ca Ziguinchor ba. Écartel ko, baliser ko voie ba. Moo taxaw moom Ousmane Sonko daay ne Bassirou Diomaye Faye mooy sëñ Ngundu. Bas ñëw démb na ko raay mbote raay mbote iyo ba bëgg dem njëkk a taxaw ne wax naa leen Bassirou Diomaye Faye, fàttaliku leen ba mu nekkee opposition. Wax naa leen fii ne leen ku mën a kaañoo la, ku neex la, ku dégg olof la, ku mën ay wax la, na ay mag a ko yar te ay mag lay àndal. Moom àndul ak ay magu taalkat. Xam nga su moom magam yi muy àndal ñii ñëpp ñi ko entouré. Ñii ay taalkat la, ay ancien communiste ak ñoo xam ne nii ay ancien pas yoo xam ne ay bañ nekkee xale ay sànnikat du xeer lañu. Boo ñu nga pas yi nga xam ne bañ ñaan wër si di grève ak di taal gi ñoo ko àndal. Moom usu ñi ko wër ay yàqkat lañu. Du ñu ay mag yu defar. Moo tax moo déggee benn mag naan waaw Diomaye doo dem seeti papaam. Ma ne yow papa yi président de la République nga defee ne mën naa ñëw taxaw si nga man mi nga xam du ma dara sa tekki ma dara. Simple PDG kii sama yaay dafa maa mën a woo forcément ne ma dama wax ak kii. Nga taxaw mel ne parce que ñoom ba tey ñoom ñu ngi infantiliser Bassirou Diomaye Faye. Est-ce que yéen a may dégg bu baax? Ba tey ñu ngi infantiliser Bassirou Diomaye Faye, jàppee ko bébé, jàppee ko liir, jàppee ko un second. Xam nga ñoom ñoo naan Bassirou Diomaye Faye su bëggee am jàmm na déglu Usu, te Usu waxu lool de. Ñoom gétt gee kay c'est-à-dire Usu lu mu war a wax ñemeetu ko wax. Gétt gi ñoo ko koy waxalal. Bas ne patt toog paa boobu nee na mi ngi bokk magi Pastef. Naan dañoo dem dégg nga seeti papaam. Nee na dañoo dem seeti papa yi président de la République pour papa ji. Xam naa fu waa léegi ñoom ñooñu magu Pastef kam leen yónni.
Bi ma ko fi wax de dañ ma waxoon fenkat la.
Waaw, ba xam nga li garaaw.
Papaam.
Non, nii tuuti xam nga li garaaw. C'est pas la première fois moom benn boobu la wax, mais mën naa la wax ñaata yoon lañu fa dem. Mais xam nga li garaaw mooy seen problème ñoom ñaata. Nee naa ku toog na di gént di gis ay biso kii nga gëm photo gëm bisu. Bu subaa di nga xaru. Léegi dama ne yéen léegi ngeen foog ne Bassirou Diomaye Faye mi ñu ne mooy second Ousmane Sonko. Kenn déggul Bassirou Diomaye Faye naan mi ngi woote wallu. Wax naa fii jamono yee ne Bassirou Diomaye Faye recevoir benn médiateur. Bassirou Diomaye Faye wootul wallu. Utul jubóole. Léegi kii ne moo nekk position de force, Ousmane Sonko moo toog di woote wallu naan bas dellu sil di saraxu. Ba pare nga foog ne ñoom député yooyu ba ñu dem fee bu leen leeroon dafay naq Ousmane Sonko duñ dem. Ñoom ñoo dem seeti ji papay, xoolal loolu, papay Bassirou Diomaye Faye lañ dem seeti ji.
Pour jubóole.
Pour mu wax ak doom ji pour juboo ak Ousmane Sonko. Waaye ku nekk position de faiblesse ak ku nekk position de force. Déglu paa ba de mooy député boobu ma yabee xaw ma yaba xaw ma lan genre yooyu la tudd. Léegi nee na moom mu yabaate ba tey mel ni ba tey ñoom ñu ngi jàppe Bassirou Diomaye Faye benn bébé, benn nourrisson de 2 mois. Nee na buñ jógee foofu nee na ñu noppalu daal di ñëw, nee na ñu ñëw forcer présidence daal bi mel ne comme si palais da nga ñëw rek mel ne comme si palais présidence benn marché ñoobentaay la mu ñëw rek dugg. Ne mu ñëw dugg, directeur cabinet la ñu gisanteel. Directeur cabinet nee na dem déglu ba paa ba wax de député boobu nee na mu dem di directeur bi cabinet ñëw ne leen non, président dafa jàpp, dafa jóge jam ñaajoo xaw ma la ndax la nag nan. Nee ñu jóge foofu déglu bu neex bi, nee na ñu dem si usu le même bañ jóge ba leen bas pasee ñu dem ci usu. Nee na usu ne leen non, pas ici mais demain chez moi. Nee na bañ demee toog ci usu ne ko waa dem nañu seeti kër, dem nañu seeti papa yi Bassirou Diomaye Faye, waxtaan nañoo ak moom, lii la ñu wax nangam nangam. Nee na waa Ousmane Sonko rassuré ñu kii nii. Léegi nee na 2 jours après xaw lu xewoon. Nee na ñoom ñu ngi doon espérer après ñu woowaat leen, kenn woowu leen. Neen xaw ma lan moo xewoon. Nee na Bassirou Diomaye dafa ñëw ne ko ah grand, ça va, romb te alors que mi ngi doon xaar Bassirou na ko waa dégg naa dem ngeen seeti sam papa, ndax nee na leer na ko ne ñoom ñu ngi fa dem dimanche. Que papa ji woo na Bassirou Diomaye Faye rendre ko compte. Kon xam nga kon na ko déjà ne tontu ba neexu ko. Leer na wala leerut? Waa léegi loolu yëpp ak bu xewee Usu ba tey mi ngi toog moom mi ne Usu moom nee naa bu doon mouton yi muy ànd ak géttam gii am nañu un minimum de conscience, xaw a nekk ay nit tuuti, dinañ xam ne Tahirou Sarr égal Usu.
Oussou mi nekk, il a perdu de sa superbe. Ci Tahirou Sarr laay terminé. Xam ne Ousmane Sonko mi, il a perdu de sa superbe, c'est lui qui s'accroche. Te gis na ci accroché, gis na ni muy accroché woon nii, noonu lay ñàkkee Ousmane Sonko. Minute bu mu def ci état bi toog nii ba tey, mi ngi moom xamul sax Ousmane Sonko rendre compte ci li muy perte. Bassirou Diomaye Faye moom mi ngi ci politique la nekk. C'est dommage ne ñoom nekk ñu ci Sénégal, ñoom ñaar ñëpp nekk ñu ci Sénégal, ñu ngi ci politique. Waaye lépp lu Ousmane Sonko mosoonoo wax Bassirou Diomaye Faye ci li ko naqari, bépp humiliation publique bu Ousmane Sonko defoon Bassirou Diomaye Faye, parce que mi ngi ko koy fayul nànk-nànk au calme. Te bis bu Bas doyalee pare ci Ousmane Sonko, da koy kajji. Bu koy kajjee ne Oussou dem ci mbedd bi fekk fi ñun ñii la fi fekk si, dootu tekkati ñaari Mali. Parce que tey raay mbote boobu maa ngi ci ñëwaat. Dem leen ngeen déglu way boobu